Bismillah, dal nag jàmm ci seen revue heures. Jamante te ñàkk foofu ci Tiwaawoon ñeel élection locale yi nga xam ne jàpp nañ ko 22 ci weerum janvier atum 2022, ndaxte rek association Al Amin bi ak ay lingeeram ak ña nga xam ne ñoom ñooy Amazon wax nañu ne nag ñoom ki ñu samp mooy Abdou Ndéné Sall mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre, ndax atum 2014 ba léegi moo fa teewal APR. Waaye ministre bi nag moom li muy woote rek moo ñu def benn bloc, lu ñu sumbandoo daal di koy daanandoo. 24 heures ñëwaat ci fitna gi amoon foofu ca Nianing. Gendarmerie nag daal dinay convoqué ñi nga xam ne ñoom ñooy waa FRAPP. Direct News ñëw ci rek inauguration hôpital boobu ca Kédougou. Macky Sall nag daal dina sargal Amath Dansokho. Xët yónnekaay bi duñu xamal it ne sanction yi commencé na tombé ci ñi nga xam ne moom moo joxe woon rek boobule épreuve te ne dafa joxe wàllum góor jigéen ca Rufisque. Tribune yéenekaay ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, seen i jafe-jafe ak seen ay bëgg-bëgg ci élection yi nga xam ne ci la ñu dënkmal. Waaye it insécurité ci Tiwaawoon Pël, ab jigéen européenne boo xam daal nañ koy faat ba pare sànni ko ci filaawo ya. Les Échos yéenekaay daal di nag dalal xelu ñi nga xam ni ñoom lañu duppee ay amateur ginnaaw ba ñu bëggee combat bile ñi nga xam ne nag mooy Bombardier ak Eumeu Sène, waaye it Bombardier ak ki nga xam ni moom mooy Balla Gaye 2. Gaston daal dina koy rek daal di tëgg camp pénal bu Liberté 6. Directeur ba daal dinañ koy dàq, ubbi ab enquête, waaye bàyyi compté ki ko remplacé mooy inspecteur Oumar Diop. Garde yi nga xam nag ba Boy Djiné di rëcc, ñoom ñëpp daal dinañ leen di teg loxo. L'évidence yéenekaay ñëwaat ci calebasse de l'excellence award bi, daal di rek décoré Serigne Gueye mi ñu jàpp ne nag ci maire yu gàq liggéey fii ci Sénégal ci la ñu bokk, moom maire Sandiara bi de. Waaye docteur Macoumba Diouf ak Pape Modou Fall ñoom it daal dinañ leen di rek sargal. Enquête def enquête bu yaatu ñeel rek li nga xam ne mooy agriculture ak autosuffisance alimentaire foofu ca Ñaay. Gis nañu nag lu jëm ci wàllum jiw bi dafa xam am ay jafe-jafe, waaye it maître Babou mi daal di rek jàkkaarloog ki nga xam ne mooy substitut ba ne foofu ca tribunal bu Diourbel. L'info xëyee li nga xam ne mooy production bu farine bi, ndax nañu jàpp nañu Sénégal moom mooy ñaareel exportateur fii ci Ouest Afrique, waaye it usine yi nga xam ne seen place nekkul fii ci Sénégal. Président Macky Sall nag daal di nay rek neexal waa Kédougou ginnaaw ñi nga xam ne nag mooy aérodrome ba neewoon foofu ca kawoon. Ci tournée économique bi daal dinay dalal seen xel. Réew mi quotidien ñëwaat rek ci épreuve bi ñu joxoon élèves yi nekkee foofu ca Rufisque, ka joxe woon boobu le sujet it daal nañ koy rek dindi ca la nga xam ne moom la doon jiite. Xel dal na bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil yéeni kaay. Ña nga xam ne nag ñoo nekkoon foofu ca chantier bu aéroport bu kawoon ci bés yi ñu jëw, président Macky Sall wax na ne nag koppar gi nga xam ne amee nañ leen ko dina ko fay, waaye loolee mi ngi ko xamee rek ba muy def tournée économique am bile. Dakar Times ñëwaat ci ab rapport ci sécurité alimentaire ci Afrique de l'Ouest fii, ay ñi nga xam ne ay entreprise européenne lañ, ñooñu nag lañ ci joxañ baaraam mu tuuma. Boy Djiné dàqalu na ki nga xam ne mooy directeur prison bu camp pénal. Critique yéenekaay ñooñu koy xamal, waaye it di wax rek ki ne Boy Djiné mi ginnaaw 3 fan yi nga xam ne nag daal dina koy réer boobu ak léegi, ubbi nañu ci rek ab enquête. Alerte quotidien ñëwaat ci tribunal grande instance bu Diourbel, maître Babou mi nga xam ne nag daal dinay xastante ak substitut bu procureur boobule. Tiwaawoon Pëlit, ab ndaw soo xam ne daal dinañ koy faat ba pare sànni ko ca filaawo ya. Alerte quotidien daal dina ci ñëwaat. Leneen lu ñeel rek ab gémi bi ñàkkoon na bakkanam keroog ci contrôle ba ca Rufisque. Libération daal dinañuy wax li nga xam ne enquête bi daal dina koy tàbbi. Ab xale bu góor bu am 19 at, daal di nekkoon élève ca classe première, moom moo doon dawal oto ba, waaye it amul benn yoon permis. Enquêteurs yi ñu def ba jàpp ñooñee bokk na ci ab kay rek boo xam ni fàtte woon nañu ko foofu ca kay ca oto ba, te élève boobu doon def moom it seconde. Contrat bu location bu oto bi it nekk woon contrat bu baax, waaye ña ko luweek ña moom oto ba ñëpp buur daal dina leen teg loxo. Sud Quotidien ñëwaat ci société civile mi artu nag lu jëm rek ci lëngbët élection locale yi de. Wax nañu saytu fichier électoral bi, ndax jàpp nañu ne li ci nekk dara baaxu si. Bouba Ndour, Ndiaga Ndour tey jii ñu convoqué loon ci gendarmerie. Li ko waral nag du lenn lu dul rek waa 2STV ñi le porté plainte, daal ne dañuy sàcc li nga xam ne moom mooy seen ay fréquence. Élection locale 2022, Dépêche républicaine tey jii wax na ni Sidiki Kaba daal dinay samp ndëndëm foofu ca mairie bu Tambacounda. Source A ñëwaat ci Abdoulaye Babou, procureur bi nga xam ne saagante nañu sax te waxante ay kàddu yu ñaaw foofu ca tribunal bu Diourbel.
Waaye nit ñi nga xam ne nag mooy waa Banque africaine de développement daal nañuy xotti rek arrêté Cour suprême bi nga xam ne dafa wax ñu daal di joxe benn marché boo xam ne ñu ngi ko amoon ak société bii di Ecotra. Le Quotidien yéen kaay ñëwaat ci vaccin beeg bor bi nga xam ne nag amee nañ ko réewum France. Seen ministre ak société civile bi itam nay kàddu yoo xam ne wax nañ ko ci Quotidien yéen kaay. Le Mandat ñëwaat ci tournée économique ci Kédougou, li nga xam ne président digg na ko faak la nga xam ne dana ko faa def. Waaye it lu jëm ci boobule bor, état bu Sénégal nag am na opération boo xam ne ñu ngi ko duppee opération reprofilage. Observateur xëy it bor ji ne lettre ba mu jox parquet ay détenus yi nga xam ne ñoom la bokkaloon na nekk te déglu nañ leen. Ñetti Sénégalais yu yoon teg loxo, trafic international ci hashish du toll ci 15 tonnes dañ leen jàppee foofu ca Espagne. Walfadjri Quotidien ñëwaat rek ci élection locale yi nga xam ni ci lañu jublu. Le Témoin yéenekaay ñëwaat ci société civile, nee nañ nag seen li ñu jàpp ñoom mooy ki nga xam ne mooy Karim Wade ak Khalifa Sall, xel nangu nañu daal di bokk rek ci yooyu la élection. Ñu demaat ci tàggat yaram, Tribune Sport, meilleur joueur ci Premier League bi, gis nañu nag Sadio Mané di suñu gaynde national bi de nag dañu ko rek zappé. Ba tey tàggat yaram, ñaareelu fanu entraînement suñu gaynde yi foofu ci stade bu Lat Dior, gis nañu nag nu ñu defee mbir mi rek mooy 4-3-3. Jaajëfal nañ leen baax a baax ci teewlu bi, dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.